أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله مركز الفهوم والمعاني سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellu siwaat ci sunu daaray mag ñi. Tey ñuy ñëw ci qasida Sayid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi muy taggee Seydina Alxaaji Omar Al Fuuti radiyallahu taala anhu. Mu mel ni xalifa cheikh mooy tagg xalifa cheikh, waaye lu jara bàyyi xel la. Sayid Cheikh Ahmed Tidiane Sy du tagg nit mukk ci juddu. Nekkal sëñ Babacar Sy, nekkal Seydil Hadj Malick, nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkal cheikh, nekkal El Hadj Omar, du tagg nit ci juddu, parce que pour moom juddu ñëpp am nañ ko, ku ne am na ku la jur. Waaye li muy taggee nit mooy li Yàlla taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Donc ci jëfi nit rek ak ay qualitéem la koy tagg. Buy tagg cheikh ci loolu la koy tagg, buy tagg Sëñ Babacar ci loolu la koy tagg, buy tagg Seydil Hadj Malick ci loolu la koy tagg, buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la koy tagg. Waaye du tagg nit mukk ci juddu, du tagg nit mukk ci yeneen yi nga xam ne sax juddoo leen tane, te mooy alal ak man-man ak sañ-sañ. Muy tagg El Hadj Omar. El Hadj Omar nag radiyallahu anhu, bu ñu bari xam nañ mbiram, waaye mi ngi juddoo Alwaar ci Fuuta, donc di nekk Gédé Gédé, ñu leen di wax Gédé wi. Yaayam tudd Adama Demba Siré wala Adama Siré Demba. Papam tudd Saïd ibn Uthman, mu juddu 1794 tolloog 1212 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, parce que foofu dañoo wuute ci juddoom, ñii dañ ne mi ngi judd 1794 1210, ñii ne 1797 la 1212. Waaye lu ci mënti am rek, wax nañ ni at mi mu juddu moo tombeek Sayid Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu mi ngi doon waaj a ñëw Faas, waaye ñëwagul woon. Donc ba mu ganee àdduna ba ca déwén sa la Cheikh Ahmed Tidiane yi soog a ñëw Faas. El Hadj Omar radiyallahu anhu mi ngi mokkal Alquran ci 7 at. El Hadj Omar radiyallahu anhu mi ngi jëlee tariqa Tijaan ci sëriñ bu ñuy wax Abdul Karim Nagile. Kooku Guinée la jóge woon, maanaam Fuuta Jalon la jóge woon, dem Mauritanie, giseek Cheikhuna Mawlud Fall. Ba mu giseek moom nag bay ñëw la taseek Cheikh El Hadj Omar ci tàkkal dex gi. Fekk Cheikh El Hadj Omar gis na yonent bi ni ko ajjuma ci yoor yoor dina am nit ku jéggi dex gi, kooku moo la war a may tariqa, moo la war a jox tariqa bi. Ajjuma ci yoor yoor rek mu ñëw ci tàkkal dex gi, góor gi traversé, mu ne ko jox ma tariqa bi. Mu ne ko ci lu mel nan? Mu ne ko yonent bi ma booleeg yow. Ci la ko joxe tariqa bi. Amaat na yeneen ñaari nit ci waa Sénégal yoo xam ne góor googu jox na leen tariqa bi. Bi mu ko joxee nag, El Hadj Omar dafa ànd ak moom dem Fuuta Jalon, def na fa at. Waaye góor googu awraad laazima yi rek la jox El Hadj Omar, mooy wirdu, wazifa ak xadratul jumaa rek la ko jox. Waaye terewul El Hadj Omar ànd na ak moom at. Ba ñuy waaj nag, foofu lañ waajee ñoom ñaar war a dem Makka.
Bañ waajee laataa ñuy dem Màkka, El Hadj Omar, sëriñ bi xaw a ci yoon wi, sëriñ bi xaw a yëg feebar, wàññeeku waat pour faju ji. El Hadj Omar moom ci la continuer jaar Gambie, jaar ci Petite Côte bii nii ba egg Saint-Louis, soog a ak ya xew yépp nag, ba soog a delluwaat Fuuta pour tàggu ji ay waajuram pour dem aji Màkka. Xasida bi nag maam Cheikh an ko commencé ci lim wax ni: hada min Allahi tajri xawlahu al-usuru yaa ashbaha annaasi bilfaaruqi yaa Umaru. Hada lii de min Allahi ci Yàlla la jóge, lii moom mënul jóge ci kudul Yàlla. Tajri day daw, al usuru jamono yi, xawlahu di ko wër. Lii àdduna day wër, da koy àdduna da koy wër, lii daal day lëmbee àdduna. Yaa ashbaha annaasi, yow mi nga xam ni yaa gën a niru doomu aadama yépp, bil faaruqi ci sayiduna Omar ibnul Xataab, yaa Omaru, yow Omarul Fuuti. Cheikh Ahmed, sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na Alaaji Omar, yow li nga am Yàllaa la ko jox te wër na àdduna bi yépp. Ñépp xam nañ ni yaay nit ki gën a niru sayiduna Omar ibnul Xataab, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko woon yoon woo jaar seytaane jaar weneen. El Hadj Omar tamit yoon wu mu mës a jaar seytaane jaar weneen, dëkk bu mu mës a dugg fekk fa yëfi seytaane, yëfi seytaane yi génn fa. Loolu tax mu ne ko yaa ashbaha annaasi bil faaruq yaa Omaru. Awxa ilayka, Yàlla moo la déey, bi ma fi tayyi ci li nekk ci alquran, min suwarin ci ay saar, xataa tamathala ba feeñ fi amalika ci sa jëf as suwaru saar yi. Yow El Hadj Omar, Yàlla li mu dëxëñ ci biir alquran mu nekk ci saar yi jafe nit ñi pour ñu xam ko, Yàlla moo la ko waxyu. Bu ko defee nag bu la neexee nga ni Yàlla dootul waxyu kenn, waaye wa awxaa rabbuka ila naxli, Yàlla waxyu na yamb. Wa awxaynaa ila ummi Muusa an irdiihi, Yàlla waxyu na Ummu Muusa. Kon su Serigne Cheikh waxee ni Yàlla waxyu El Hadj Omar, kon la xarwa, Yàlla déey na la ci mbóot yi nekk ci biir alquran, nga xam ko ba boo jëfee jarul sax ngay làyyi, boo jëfee rek ku xool li nga jëf xam ne alquran nga jëf. Risalatun min xiyaarin ma laha shabahun wa siratun min rijalin dunaha siyaru. Risalatun li nga amee yan la boo xam ni min xiyaarin dafa jóge ci ay tànneef. Waaw, ndono li nga yor ndonoy nit ñi gën la. Maa laha shabahun, amul benn ndono bu mel ni moom. Sa mission mission la boo xam ne amul mission bu mel ni moom ci kaw suuf, parce que ñi gën ñoo ko yor, ñoo ko yoroon. Wasiiratun nga doxal ko doxalin woo xam ni min rijaalin dafa jóge ci góor ñoo xam ni duunaha siyaru, doxalin dootul melati ni ñoom. Am nga mission boo xam ne ñi ko yoroon kenn melul ni ñoom, ñooña daan ko doxal, yow it nga koy doxal doxalin boo xam ni kenn mësta doxal doxalin bu mel ni moom. Maanaam mission bi gën nga yor, doxal ko doxalin bi gën. Ñi nga donn ñoo fi gën, yow mi leen donn yaa gën ci sa jamono. Tasaa biha xutawaatul jaddi fi thiqatin li kulli mintaqatin fi min sa'yiha atharu. Tasaa day dox biha ci mission boobu xutawaatul jaddi jéegoy sunu maam jii di El Hadji Omar fi xiqatin ci wóolu. Li kulli mintaqatin ñeel na gox bu nekk atharun jeexital min sa'yiha ca doxu mission boobu. Yonent bi mission bi El Hadji Omar yore, mu ne ko sa mission bii de jéego yu dëgër yi ngay jéego gàddu ko, kóolute nga ci àndal. Waaw, li ngay def gëm nga ko, wóor na la. Moo taxit fépp gox bu nekk ci gox yi nga jaar say trace ña nga fa.
Mission bi daal gàddu nga ko, gëm ko, farlu ci ba gox boo jaar, boo mës a jaar rek, ku fa dem fekk fa say jeexit. Loolu nag mën na am ci yi di ñëw ñu gën ko leeral ci bayt bi ciy topp. Ñuy jéggalu ci guddal gi, di baalu àq ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.